Yaa ngi wax laa ilaha illallah, xol wi nga wala suuf yu nga gis ma wala nga ñàkk may gis, nga xam ma wala nga ñàkk may xam, foo mën a ne, moo xam xol wi nga wala suuf yu nga, man Seydi El Hadji wala sa baay laa. Mu ne Seydi El Hadji Omar la waxoon. Mu dellu ne ko képp koo xam ne Yàlla la bind ak foo mën a ne ci aqtaarul ardi wala ci dindi asamaan, nga xam ma man Seydi El Hadji Omar Ndaw wala nga ñàkk may xam, balaa ci yow la. Mooy loolu maqaama la, waaye ñoom xegguñ ci moom maqaama. Mu ne boobu maqaama jaamio la, maqaamam jaamio ñoom yegguñ foofa, ndax jaamio moom mu ngay tax yonent bi ne ko jamahta fil wuddi maa kunta tufarriquhu fi saahiri rusuli. Lépp loo xamoon ne joxoon nga ko yonent yi, dajale nga ko, joxuma ko, jox ko ma sallallahu alayhi wasallam. Waaye gannaaw gi mu wax ne wa kullu ma kunta tuhdihi ahibatahu su'aalu habdika, su'aalu habdika. Jaam bii la wax, li mooy laaj mooy li wax noonu ci gannaaw. Man nag të ak jonge moo ko dugal ci na ñaanal li xamut kum bàyyi ndem yaa ngi dund. Du ayawaan, du picc mu ne ci kaw, bu duul bu nekk ci dex gi, lépp Yàllaa ko moom.